Waaw, ñàkk xëyu ndaw yi, man yàgg naa ci wax, mat na 20 ans daaw ñu ma déglu wala mu ëpp ko sax. Man formateur la, formé naa au moins 53 personnes, 53 couturiers formé naa leen. Beaucoup de couturiers ñu leen di tudd sama loxo lañ jaar, am na ñu nekk sax en Europe. Mais dama waxoon xale yi ne man awma accès, mais su ma woon accès dinaa wax état yi fi nekk ñu former xale yi ci métier, parce que école bi sur 40 personnes, 10 ñooy jàll wala cinq. Donc ñun ñoo nekk récupérateurs yi, ñooy récupérer xale yi def ci ñoom métier. Ma ne woon nag jarul état bi di def xaalis bu bari, dafa war a xool ñi nga xam ne ay formateur lañu, am nañ xam-xam ba pare, mu soutenir leen, jàppale xale yi, ñu former xale yi, xale yi am xam-xam. Dina difficile trop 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 trop. Xëyu ndaw yi kenn assuré ko, kenn mënu ko assuré. Ku wax ni dafay assuré xëyu ndaw ñi nii, dafa wax lu ko neex rek, parce que barigo bu bënn kenn mënu ci def ndox. Xale yi amuñu formation, amuñu xam-xam. Sur 100 xale, cinq ñoo ci am xam-xam. Benn xale nangootul jàng métier, ñoom ñëpp c'est des marchands ambulants. Loolu du avancer réew. Dama ci doon wax, dugg ci kaar di ko wax, yenn boy réew sax dañ may saaga, mais booboog léegi defe naa gis nañ résultat bi. Dara jàppul xale yi lu dul amuñu xam-xam. Bu ñu amee xam-xam door a mën a liggéey, mais kenn mënu wutul liggéey ku amul xam-xam. Boroom xam-xam yi ñu ngi fi, leen état bi jàppale ñu former xale yi. Nii ma toog nii nii nii, kii sama doom la, jàng na ba am bagam, def na formation communication marketing, am na diplôme am, liggéeyagul, il est là, maa ngi koy won ñaw bi pour mu mun ci am lu muy for def ci poosam. Moom double métier. Kii nii métier lay for, métier lay jàng, malgré ak ni mu demee yëpp métier lay jàng. J'étais malade, je suis inapte, parce que ni ma meloon bu njëkk melu ma ko, dama feebar feebar lu yàgg, mais terewul ba léegi maa ngi formé. Bu ñu bëggee dimbali xale yi, nañ leen wutal xam-xam. Ku amul xam-xam kenn mënu la wutal liggéey. Jinne mënu ko, jinne mënu la wutal liggéey.
Papa, ak fi jamono ji toll, est-ce que xale yi tamit nangu nañoo am xam-xam tamit, nangu nañoo toog ñu jàngal leen métier, parce que dañu jiital xaalis?
Voilà, léegi jiital loolu mooy bëgg, loolu mooy li wolof bi waxoon ne xam sogo am moo gën a wóor. Xale yi yàkkamti bi ñu yàkkamti, la faute mooy seen parents yi, parce que xale boo ko yaree mu toll ci jàng métier, da nga koy jàngal métier. Da ngay gis kenn koo xam ni sur 100 day rëcc rek def ambulant, ñu ne gisal sa doomu diw ji am na ambulant la, gis nga léegi nu mu baree xaalis, nga topp ci. Parents yu bari dañ jël seen doom yi dugal seen bopp xaalis, te affaire du xaalis, xam-xam d'abord. Xale bi da nga koy yar mu doylu, xaar wërsëgam, xam ni Yàlla mi wax ni képp ku mu fi indi naa la jox li nga war a am, di nga ko am. Bu xamee ba pare nag day am. Maa ngi nii mag laa, maa ngi am xaalis ci ñëw. Barki dem la benn femme ñëw fii jox ma ñaw yoo xam ne gëj na ma gis 30 ans, mu woon Suisse, mais xam na ni mën naa ko, mu indi ko jox ma ko. Xale yi nangootuñ jàng métier, parents yi ñoo leen yàq. Ni ñu leen yàqee mooy ku jàngatul école nga ne ko demal jaay, dajale sa xaalis jaarloo ko ci gaal gi, dama wuti xaalis. Xaalis mënul génn ci bouton. Xaalis da ngay jàng métier ba am xam-xam. Métier bu mën a nekk na nga ci am xam-xam, foo dem di nga liggéey. Foo dem boo ne salaamaaleykum di nga liggéey. Gi nga diplôme yi ñuy wax nii, borom diplôme ak borom métier, dëkk bu ñu mën a wàcc, bu ñu defee un mois, borom métier bi moo koy yor di ko dundal ba keroog borom diplôme bi di xam dëkk. Mais borom métier su métier langue yëpp lay wax, métier dégg na làkk yëpp. Foo dem ci àdduna boo nee métier bi, boo ko joxoñee rek ñu ne la kaay def ko, même boo mënul wax langue bi. Mais diplôme moom il faut nga mën a wax langue bi. Donc xale yi nañ leen defal formation ñu am métier. Métier bi nag mu ngi dépendre ci parents yi. Parent bi mooy nangu sacrifier yeew biiram, waaye da ngay dee, damay dee, nga dee, du yoon. Yow dem nga sa àdduna, li nga ci war a am am nga ko ci. Waroo am ay millions, waroo mel nen ni nga war a mel, ni nga bëggoon. Yàlla lim la teg nangul loolu. Sa doom nga xalal ko yoon pour mu am dara. Loolu mooy problème bi. Mais parents yi dañuy bëgg kut ko kut xale yi am xaalis. Moo tax gaal gi ñuy wax nii, la faute au man su ma nekkoon tey am naa responsabilité ci réew mi, ku sa doom dugg ci gaal gi yow laay jàpp def ci kaso. Li tax ma lay jàpp def ci kaso bi mooy damay xam ni ci yow la jóge. Éducation bi ci biir kër yi, même bu doole ji amul, na état bi soutenir nit ñi tuuti.
Xoolal ci doomu diw tey lu mu am, mu ngi nii réussir na. Est-ce que du looloo tax xale yi gën a dugg ci gaal?
Waaw, xoolal ci doomu diw, loolu kenn du ko yare xale. Nit ñi yemuñu wërsëg.
Yemuñu ci dara. Yàlla dafa bind wutale. Xoolal ci doomu diw, kenn du ko yare xale. Sa doom da ngay fexe ba mu nekk, même bu dee day jaay gerte, li muy jaay, fexeel ba mu nekk ci leader. Même pour éduquer un gosse, sa doom bu nekkee toppaate kat naan e maa ngi dem kër Cheikh, ma ànd ak moom topp ko, kooku du mos a dem. Fexeel sa doom mu nekk ku ñuy topp te mu bañ a toppaate. Waaw, boo fexee ba sa doom nekk ku ñuy topp, mu bañ a toppaate, loo ko bëgg a dugal, loo ko dugal dina ci jàll. Mais xale yi, li ma lay waxaat rek encore une fois, c'est les parents. Parents yi ñoo fautif. État nag mo parents yi ñoo ko mën a dimbali à l'école. Mais nag ponkal mu dem ba ñëw, xam àdduna, xam lépp, nga bëgg ko former, du ko nangu, day bëgg am xaalis kut ko kut. Ñooñu nag mooy loxo bu dëng ba pare, boo ko bëggee jubbanti day damm. Li nga mën a def mooy xale yi toll ci jàng métier, état bi def ci xaalis bu bëri, homme de métier yi mu jàppale leen, ñu former xale yi. Man gis naa ni loolu mooy solution bi. Ñi mën a bay bay, ñi mën a sàmm sàmm, ñi mën a ñaw ñaw, ñi mën a def mécanique def mécanique, ñi mën a def menuiserie def menuiserie, parce que actuellement métier amatul Sénégal. Y a plus de métier. Ñun ñi toog di ñaw tey, bu fekkoon ni booy mel nañ ni ñu war a mel, ñun dañuy dem jël retraite. Mais y a plus de couturier dans mon domaine que je connais. Ah, y a plus de bons couturiers presque. Xale yi liggéeyuñu dara, li ñuy liggéey du liggéey, jàngatuñ métier. Léegi nag loolu état mënu ko régler. Bu ñu yeboo ñu indi 100 000. Dégg naa ñuy wax ay Ousmane Sonko c'est la solution. Ousmane Sonko, c'est pas la solution. Ousmane Sonko, c'est pas la solution. Il n'est pas la solution. La solution, c'est les Sénégalais eux-mêmes. Sénégalais yi ñoo war a am nu ñu mel, delluwaat ginnaaw, xool li fi mag ñi bàyyi, ñu jël ci base, delloo fa xale yi. Bu njëkk, xale bu jógee ci daara ji, li tax métier yu bari ñu ko def jànguñu, seen njàng soriwul, dañ daan jóge ci école bi CM2 wala CM1, ñu dàq leen, ñu ñëw récupérer leen, jàngal leen métier. Wala kenn dem ci daara ji ba ñëw, ñu jàngal ko métier, mu am xam-xam. Ñi nga doon gis ci Sénégal yëpp ñu am métier, presque ay analphabète la ñuy nekk, duñ jàng, mais dañuy ñëw jàngal leen métier. Donc ñoom ñoo doon récupérer ba état bi daawul yëg chômage bi. Chômage bi ngay dégg nii yëpp, sur 100 xale boo leen jëlee, ñaara ci am xam-xam. Ku amul xam-xam, nan lañ koy dimbalee? Ah, benn solution moo am: former leen ci mbay.
Côté mbay boobu, parce que état jëloon na ci en charge, day jël xale yi formé leen ci côté mbay bi. Mais papa, ak fii jamono ji toolu tamit, ñoo xam ne xale yi dañu mën a taamu métier, est-ce que dina yomb, surtout ki nga xamante ne dafa am diplôme am ba pare toog, boo ko nee defal lii, day taamu?
Waaw, ki am diplôme am di taamu ba léegi, dama lay indilaat benn wax, dama lay waxaat ne la solution yi mooy parents yi. Sa parent moo la war a dimbali, parent moo la war a dimbali. Kii nii sama doom la, dañ koy dab ci mbedd mi, dama def mannequinat, ma ne ko jamais. Dama bëgg a def droit, ma ne ko wóoluwuma droit. Alaysa allahu bi ahkamil hakimin. Nga loo atte di nga ko attewaat. Lan laay def, papa? Ma ne ko demal defal communication marketing, li ngay lekk leew la. Moi, je ne suis pas pressé. Bu dee man maa tax ngay reyante pour am xaalis, kii mënoon def léegi concours bu ko neex. Mais dama ko ne ah, loolu bu ci dugg, defal ndànk nga xaar sa wërsëg, dalal. Léegi bu fekkee parent bi nag moom da lay wax ne la ah, yow defal nii gaaw, boo duggee ci douane da ngay am xaalis. Léegi boo duggee ci, pourquoi bu duggee ci douane dafa war a am xaalis? Xanaa yaakaarul salaire am. Ah, dugal ci kii bi, léegi léegi nga am xaalis, politique da nga am. Xanaa du liggéey lay def am xaalis. Parents yi ñoo dëngal xale yi, ñoo yàq xale yi. Bu ñu wax état dara, man je n'ai rien à voir di wax état yaa def lii, yaa def lii. Gis nga, état bu ñu mën a indi nay état jinne, tant que xale yi formé wuñu leen. Man daal dama bëgg enseignement bi, état bi insister ci ak santé bi. Enseignement nag, su ma ko waxee, c'est dans le cadre général. École métier, ñu def ay école de métier, former nit ñi. Buñ former nit ñi, ñun sous région bi yëpp fii Afrique, borom métier yëpp ay sénégalais lañu woon. La preuve, dëkk yu bëri fii sénégalais yi ñoo ko tabax, dëkk yu bëri yi sénégalais yi ñoo fi doon ñaw, dëkk yu bëri sénégalais ñoo doon menuisier yi, ñooy maçon yi, ñooy lépp. Mais léegi ce n'est plus comme avant. Keroog bu ma gisee fii au Sénégal benn tailleur ivoirien muy ñaw, ñu naan tailleur ivoirien, ma ne non, c'est fini. Ñun ñoo doon dem fekk ivoirien di leen jàngal xam-xam.
Léegi ñun dañuy ñëw di ñu jàngal xam-xam, y a pas de métier.
Ci côté boobu noonu, ndax tey li nga xamante ne mooy wàllu couture bi mu ngi dox, ndax tey état dafa war a jël en charge ñi nga xamante ne ñoo yor ci wàllu couture bi, ñu gën ko yaatal ba ñu mën a jàngal ci xale yi?
Métier bu yomb a jàngale la, te métier bu noble la, bu yomb a jàngale, parce que tey usine textile yi nekkoon Sénégal fii tëj nañ leen, te usines yooyu mun na jël ay nit. Te buñ doon fexe ba tissu yi nga xam ne ñoo koy ñaw, ñu koy liggéey ci réew mi, dana am solo. Booy nañ ci gën a sawar. Non, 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 li may dagg nii lin la, jógewul Sénégal. Sotiba bi fi nekkoon sax kenn déggatu ko. Wax bitim réew lay jógee, lépp bitim réew lay jógee. Léegi ñun dañu fexe usine textile yi bari fi, ñu former xale yi ci métier mi. Sénégal mun na dem ba xoolal Afrique yëpp, ku bëgg yére fi nga koy jënd si, parce que am nañ talent bi, mais amatuñu relève. Wëral tailleur yëpp, amul benn tailleur bu am relève, amul apprenti, amatul marchand ambulant rek. Man de état bi, su fekkee état bi man la woon, am nañ fit, dañuy éliminer tout ce qui est ambulant. Xale bu am de 25 ans à 18 ans, buñ la jàppee ngay ambulant, ñu téye la 2 fan, waxtaan ak yow, lan moo tax ngay ambulant, ñu ne lii lii, ñu fexe ba dugal la ci formation. Mais nag bu ñuy jox nit ñi ay xale pour ñu leen di former, day am lu mu àndal, day ànd ak, parce que nit ki kenn mënu ko jox ndox rek muy naan, day lekk, day naan. Fii nii anamu booy bi jànk fii léegi nii ba Sokone la jóge, ñu yónnee ma ko, sama volonté laa ko téye, jox añ, jox reer, jox ndekki, ba pare defal ko xam-xam. Te noonu laa def ak ay morom moom yëpp. Mais loolu nag amatul malheureusement. Booy yi dañuy xëy rek, ils sont très fatigués, dama leen yërëm quoi, parce que métier mi jànguñu ko, te parents yi dañu bëgg xale yi am xaalis kut ko kut, góor ak jigéen. Xale bu jigéen bi bu ñëwee bëgg am xam-xamam door a kii, ñu ne ko: "Yow xanaa xoloo diw, diw de jëkkëram bi nangam la ko may." Léegi nga ne xale bi: "Demal nga farantu." Wutaloo ko métier, mais da nga ko mu dem farantu, indil la xaalis. Bu ko kenn bëggee takk, ku am xam-xam amul dara, nga ne ko: "Non, non, non, wutal ko am xaalis." Te xam-xam day màgg, mais xaalis du màgg. Xaalis mën na ñëw tey dem suba, mais xam-xam foo ko yóbbu di nga liggéey. Waaw, léegi nag parents yi lay delluwaat rek. Man j'ai rien à voir avec l'état. État daal lu ma koy wax, na leen soutenir, na soutenir xale yi ñu jàng métier. Ay réew mi metti naag, tàng naag, bu yeboo ñu indi fi président jinne. Yaa ngi dégg, président jinne buñ ko fi ñun ba pare ñu bàyyi nag étranger yi jënd si tissu yi, nañ ñëw jënd si yére yi, parce que nigériens yi daan nañ ñëw fii avant Macky Sall. Damay dugg ci domaine boobu tuuti nag, damay laal tuuti ci politique. Avant Macky Sall, nigériens yi, béninois yi dañ doon dugg si, ku nekk HLM xam nga ko, dañuy ñëw jox la léegi 1 million wala 2 millions, ne la: "Ñëwal ma ay tissu nga yóbbu sama dëkk jaay." Léegi ñun ñëpp dañ doon toog nii def nii croisé, da ngay jékki-jékki kenn ñëw ak sac jox la 1 million. Booy sawar ci métier mi parce que dañu ngi gis xaay baa ngi génn. Léegi bu Macky Sall ñëwee, métier dafa dee, dafa rey métier moom en plus particulier, moom dafa rey métier, parce que bu mu ñëwee, ñi daan jënd dàll yi di ko dañu, ñi daan jënd xaalis di bijoutier ci bijoutier yi, ñi daan ñawlu ci tailleur yi, kenn ñëwatul. Xaw ma nag lan moo tax ñëwatuñu, kenn gisatu leen, te dañ daan ñëw bu baax Sénégal. Mu nekk plan tournante boo xam ne ñun dañuy jaay ba kontaan. Waaw, léegi nag, waaleykum salaam, léegi loolu amatul, gisatuñ ko. Ah, ak xale yi ñëw ni xëy na ñu am loolu. Waaw, message bi may lancé daal, maa ngi koy lancé réew mi yëpp, ne nañu muñal xale yi, former leen ñu am xam-xam. May wax état yi tamit ne leen d'accord nañu insister ci bureau yeeg yooyu yëpp, mais ma ne leen li fi nekk ci jeunesse, nañ leen wutal xam-xam, nañ wut ay centre de métier. Bu ñu mënul wut ay centre de métier, ça coûte des milliards, nañu topp atelier yi, menuisier yi, maçon yi, tailleur yi, recenser leen. Yaa ngi dégg, xale bu déposé sa kayit ne dama bëgg a jàng métier, ñu dugal la ci métier yi nga jàng métier. État yi di leen soutenir, parce que mën na nekk.
Tey benn tailleur boo financé tuuti te jox ko xaalis, moyen ko moyen tuuti rek, mun na recruter léegi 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 15 personnes. Parce que man mi di wax ak yow, yoroon naa 15 employés, yoroon naa 15 employés di leen fay ba pare, yore lu plus de 30 apprentis sama biir atelier di leen liggéey loo, te état musuma dimbali. Du dëgg? Defe naa am na côté boo xam ne am na ñoo xam ne am nañ plus de 50 ouvriers wala 100. Am na booy bu nekk ci kaw, li mu am actuellement mat na 50 ouvriers, mais day jékki-jékki di bàyyi par benn benn parce que état soutenir leen. État bi fi nekk, man damay am yaakaar ni ay xale lañ, xam nañ seen moroomu xale yi li ñuy daj, parce que affaire bi du jàng rek. Sénégal, boo jàngee ba pare am sa bac, da ngay jàngaat métier. Ah, da ngay jàng am sa bac ba pare jàngaat métier. Léegi nag dama doon wax man sama xalaat bu gàtt, nañ dugg ci école yi, xale yi nekk primaire, ñu wutal leen ay homme de métier, ñu leen di jàngal métier, ñuy génnaale seen métier. Ku am possibilité dem jàngi nga am, ku amul am xam-xam liggéey. Loolu daal laa gis ni état bi war na ko mun def mu jàll. Mais daal xale yi neexuñ dimbali te amuñu xam-xam. Xam-xam moo manqué, le savoir. Le Sénégal manque le savoir. Soo ko waxee nag, dañ naan Sénégal ñoo gën a jàng, mais ce n'est plus comme avant. Sénégal, xale yi yëpp boo génnee fii léegi léegi, maag booy yi samay morom la, ñëpp ci man lañ la indi directement, parce que damay coopérer ak ñoom, xam nañ ne xam naa ni mu demee. Mais amul dara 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 lu xale yi am ci xam-xam, amuñu xam-xam. Ñaanal yéen d'abord, maa ngi leen di ñaanal parce que li ngeen def nii am na solo. Man du ma seytaane, du ma munaafiqun, du ma politique politique gu naafeq. Dinaa politique tuuti nag parce que dugg naa ci politique tuuti, waaye du ma politique politique gu naafeq. Damay wax li nga xam ni moo mën a ne garab munta sax te amul reen. Nañu former xale yi. Maa ngi ñaanal Sénégal yëpp jàmm, maa ngi ñaanal Sénégal yëpp jàmm. Ñu yar xale yi, jàngal leen, muñal xale yi, xam ñu doylu ci li ñu am te muñal xale yi, xale yi mën a yor seen bopp ëllëg. Waaw rek, nañu gën a góorgóorlu ci métier, nañu góorgóorlu ci métier. Li ma wax nii, lii ñëw ci kanam, bu ñu ko defulee nañu benn dof doon na ko wax. Nañu góorgóorlu, xale yi am métier, parce que njàng dafa bëri frais te du ñëpp a mën a encadrer seen doom ba mu jàng. Du dëgg? Mais métier yomb na. Fii ma taxaw di dagg nii, sept personnes, huit personnes mun nañ ma wër di xool li may def. Je faisais partie des quatre meilleurs tailleurs du Sénégal. Yow xam naa ni xale nga, sama sët ngay war a nekk wala sama doom, mais jeeg ji xam nañ ma lii def naa ci lu nekk. Léegi nag wax leen ni rek na état bi jóg ci métier mi,